Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
La booy muru merit bi àqi xaalil murid, ndax Yàlla na atal xarnu bi alaaw sool falul asim ku may nga ne.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp seen jotaay bii di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mamadou Muntaxa ba mbooleem li mu naan liggéey Borom Tuubaa mu àggale ko, nañu ànd ko ak moom. Waaye noonu la ñu nuyoo sëñ Mor Dieng mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi, di nuyu mbooleem kuy topp suñu jotaay bi rek, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci gennal weeru koor. Borom dogal na ñu woor ba ak ci nga xam ne fan yu néew a néew moo des rek ñu dem ci feetu korité. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu Yàlla nangul mboolem liñ ko jaamu ci woor yi ñuy woor ci bëccëg gi ak taxaw yi taxaw guddi di ko naafila. Ëllëg man xiyaam suñu borom ñu sukkuréel goo xamante ni dañuy tàbbi aljana kenn du la xisaab. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni aljana am na bunt bu ñuy wax Rayyaan, ëllëg yawmal xiyaam kenn du fa tàbbee aljana lu may ñu daan woor. Yàlla nañ suñu borom boole ci kuréel googu. Kon mbokk yi, dañoo ñëwoon tey di leeral ak a soññiwaat lu jëm ci wàllu zakatul fitr, te mooy azakay murum koor. Azakay murum koor, mbokk yi, sunu borom moo ko yoonal ci jullit ñi ngir mu gën leen a jigal ne seen borom, ginnaaw boo xamante ni sàmmonte nañu woor jëmmi weer wi. Jëleen ci Abdullah Ibnu Amar, yal na ko Yàlla gërëm, bu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na si ñun zakatul fitre, daana ko génne, nee na ci tàndarma wala ci pepp lu ñuy wax cha, nga xam ni ñaari loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay def ceeb ba mu fees ba muy ñaari yoon. Nga xam ni maanaam loxo bu nekk, maanaam bu doon benn loxo la, ñeenti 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 loxo. Boroom xam-xam yi nag biñ ko xaymaa, ñu ni daal mënees na koo xayma rek ci 2 kilo ci li nga xamante ni moom la ñuy dundee. Yow tamit nag daana ko génne ci tàndarma, daana ko génne ci pepp. Kon mbokk yi, zakatul fitri daal day laabal bakkan, waaye nag day defar rëcc rëcc yi nga xam ni danañu dal ci biir weeru koor yi. Ndax ab jullit kat, mbokk yi, wala doomu aadama, léeg-léeg dina am rëcc rëcc lu koy dal yoo xam ni ci biir jaamu gi lay dugg. Kon bu dee lu mel ni julli wala ñu indi sujootu xabla salaam ak baxda salaam, waaye nag bu dee ci weeru koor nag, lay laabal koor gi ba mu laab mooy zakatul fitri. Moo tax borom xam-xam yi di wax ni, si borom xam-xam yi di wax ni nit ki kat bu wooree ba koor gi jeex, dañuy jël koor yi aj ko diggante asamaan ak suuf, bu génnee zakatul fitri nag ñu doog a bàyyi koor gi mu jàll. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñoo wax ni zakatul fitri kat day laabal koor gi ci neen yi ak jëfi saay-saay yi rax yenn saay ci jëfin doomu aadama yi. Waaye nag nee na day dimbali miskin yi ak way ñàkk ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni képp koo xam ni génne nga zakatul fitri lu jiitu ngay julli ji, génne nga ko. Waaye képp koo xamante ne nag yaa ngi ko génne ginnaaw boo julli jee ba ñëw, mu ni am nga sarax ci sarax yi. Waaye ba tey rek mbokk yi, ñoo xam ni lu ñu war a génne la moom zakatul fitri ci képp koo xam ne mën na ko. Mu mel ni kañ lay war moom zakatul fitri? Borom xam-xam yi dañuy wax ni day mi ngi war ginnaaw boo xamante ni bi maanaam woor nañ 29 fan wala 29 fan ba séentu weer bi gis ko rek, zakatul fitri war na. Waaye mu mel ni nag nit ki nag sañ na kaw génne 2 fan lu jiitu muy war.
Jubluwaay bi rek mooy dimbali jullit ñi wala aji yittewoo yi ba duñu am ak jaaxle, te dinañ ci mën a waajal lool, dinañ ci mën a jëfandikoo ba feet yi duñ génn di yalwaan. Ndax mbokk yi, maanaam jullit ñi, mbokk yi, dañoo war a dimbalante. Alxuraan daf ñu wax ni innamal mu'minuuna ixwatun, jullit ñi ay mbokk lan. Kon mu'aawana la ak ndimbalante la goo xam ni suñu borom nag da cee gàll aw, da ko gàll yoonal, da ko yoonal si jullit ñi. Mu mel ni kon bu ñu waxee ni mi ngi war ginnaaw boo xamante ni jant bi sona, ñuy séentu weer wi ba gis ko. Kon gépp koo xamante ni bi maanaa xale boo xam ne dafa juddu lu jiitu jant bi so, mel ni xale boo xam ne war nañ ci 29 fan dem ba wàllu 19 heures yooyu mu juddu, kooka dañ koy génneel zakatul fitri, ndax bi jant bi so fekk na muy dund. Ndekki noonu it góor gi nga xamante ni wala jigéen ji nga xam ni mi ngi doon dund moom it lu jiitu jant bi so, ginnaaw ba jant bi sowee nag mu daal di fa du tee dañ koy génneel zakatul fitri, ndax fekke na fi koor. Kon loolu mbokk yi lu jar a xam la. Mënees na ko génne nag ci li ñuy dundee lu mel ni ceeb, waaye nag mënees na ko génne ba tey nag ci jamono ji mbokk yi xaalis, ndax ku ne xam ne xaalis moo gën a jàppale ci lu baree bare bare bari. Te ñaari ñaari boo jëloon lu mel ni ceeb wala yaa xam loo mën ko mën a génne jox ko aji yittewoo, soo wutul rek mën na koo jaay jëndee ko loola, te su boobaa boo ko joxoon alal ja de ko daan ëppal njariñ. Kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax a baax. Zakatul fitri mbokk yi dafa bari lu baree bari lu ci laxasu ci ngëneel, waaye nag ak benn la muy benn la jullit ñi, ak yëgloo gi muy yëgloo yërmande ci ñi nga xamante ni ñooy aji way ñàkk ñi seen diggante way am ñi. Kon zakatul fitri nga ak mbokk yi, ñu bàyyi ko xel te génn ko te sàmmonte bu baax a baax. Ñaan suñu borom defal tawfiix, yàggal fi Sëñ Cheikh Mamadou Mountakha, barke Borom Tuubaa.
Ak atteeg sañ-sañ bi ak mbugal yi, kàttan gu ànd ak coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf, dogal baam day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa la koo ki sew sew. Te Yàlla daa ka gis ba xam la muy jëf loo xaji xaj.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.